Mais Amadou Ba, lii muy def nii fi mu nekk nii, parce que daa féete ak nguur. Ñi féetewul ak nguur yépp, ku ciy dox ni Amadou Bay doxee, gars yi arrêté nañu la.
Non, ak kenn ci seen député yi sax, semaine bi, ci fin semaine bi moom wane na démonstration de force.
Mais loolu nag.
Ca Matam.
Loolu nag, sénégalais yi ñoo war a taxaw gàntu lu mel noonu, demandé ni nañu équilibré ci wàllu doxalin, ci wàllu mandute. Ku féeteek nguur foo dem, ku féeteek opposition war na faa dem. Mais nag opposition laa wax, opposition laa wax. Gis nga opposition sénégalaise bu dëgëroon tey, lii Ousmane Sonko di subir mun na koo bañ a subir, te du doon xeex, du doon fitna, du doon dara. Dañuy fàttali rek nguur gi état de droit la ñu am, état de droit la ñu am, état de droit la ñu am. Waaw, Ousmane Sonko nekkul kaso.
Ah kay.
Lu tax ñu yóbbu ko kaso?
Résister.
Déedéet, dafa am ay tuuma yu tegu ci kawam. Da ngaa def appel boo xam ne mën na yëngal état, da ngaa sàcc téléphone jàmbur. Yi ñu ko tuumaal yépp ci yoon dafa araam, mais ci politique dafa dagan, parce que loolu mooy indi existence su parti politique, muy résistance, muy discours xuppaate. Loolu mooy indi fulla ak doole parti politique. Kon yoonu yoon nekku ci appel à la manifestation, yoonu yoon nekku ci ëggum bu dégénéré wul ak sàcc téléphone. Xanaa booba ne moom moo laal directement yoon ci li ñu ko tuumaal, d'accord. Mais Ousmane Sonko moom tey yoon na wax ñaata plainte la Ousmane Sonko def.
Bari na.
Ñaata plainte la Ousmane Sonko dugal ci tribunaux yi?
Amul gain de cause.
Ubbi wuñu ko sax. Mais tey dañoo waroon a xool moom ay plainte am. Tey Ousmane Sonko war na taxaw ci baar bi, ñu ni Sonko yow yaa fi indi diw wala yaa fi indi dossier bii, layil. Mais ba suñu jon Yàlla tey nii, yow def nga ministre de la justice bu Sénégal bu ma nee taxaw pour di jéem a défendre décision bu DGE ci ni joxul Ousmane Sonko ab fiche pour mu dem uti ay parrain, mu koy jéem a daganal ci même yoon boobu nga xam ni yàgg nañu wax ni conseil constitutionnel kese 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 mooy gàntal nit ki nekk candidat wala mu bañ ko doon. Mais tey da ngay gis ku mel ni Moussa Sow, chroniqueur. Moom danaan man ki ma doon jàngal xàmmeetuma ko.
Waaw.
Danaan ki ma doon jàngal droit man ba ma xam ci li ma xam tey xàmmeetuma ko, parce que li muy wax ni bokkul ak li mu ma jàngaloon. Mais Ousmane Sonko kalaamee mi nañ ko jox valeur, nañ ko jox gëdd. Au moins opposition bi aussi nañ leen bàyyi ñu campagne. Waaw, est-ce que xel mën naa nangu ñu dem élection présidentielle Ousmane Sonko nekk ci kaso bi? Waxagu leen ci de.
Surtout.
Xam nga ñii ñu ngi wax ay parrainage bi, Ousmane Sonko dafa am fiche dem uti ay parrain, DG bañal ko ko, avocat yi def benn recours, ñu yóbbu ko ci yoon, bëgg a daganal la fekk ñu gàntal ko ko DGE. D'accord, yooyu yëpp conseil constitutionnel dana ci wax. Mais dama ni est-ce que Sénégal mun na def ay élection présidentielle Ousmane Sonko nekk ci kaso bi? Man question boobu lay posé. Bu boobaa ku ma tudde ci opposition Sénégal fii, moo xam da ngaa bëgg a neexal débat, moo xam da nga bëgg a neexal débat rek. Fii amul opposition, Sénégal amul opposition.
Ah.
Waaw, bu ñu demee opposant bu ñu mee taal sa oto di campagne bàyyi Ousmane Sonko ci kaso bi, non, Sénégal amatul parti politique kon.
Kenn waxatu ci waxam.
Kon Sénégal amatul parti politique, benn parti rek moo fi nekk kon, muy Macky ak ñi ko neex.
Macky ak
ñi ko neex.
Ok.
Macky ak ñi ko neex.
Tur boobu Tur boobu neex na de.
Ñi ko neex.
Macky ak ñi ko neex.
Ok.
Ñooñu ne Sénégal.
Li ci mën a dégg bari na.
Macky ak ñi ko neex, ñooñu doo nga rose la Sénégal di Macky ak ñi ko neex.
Tur boobu neex na trop.
Mbaa du jàkkaarloog ñoo xamante ni invisible lañ nag fi mu toll nii.
Mais Alaaji, loolu est-ce que mën na nekk?
Ba Moussa.
Macky
Loolu est-ce que mën na nekk?
Mais moom mooy question bi, ñëpp dañ ko sàggane.
L'homme l'absent le plus présent.
Élection yi nga xam nga 140 jours moo ci des.
Le plus présent.
100
140 jours moo ci des.
Parce que ñiy naan
Que de 3 mois presque.
140 jours.
140 jours moo ci des.
Te ba tey candidat yi benn leeragu ci.
Parce que ñiy naan sans Sonko élection du am bari na de.
140 jours moo ci des. Kese. 140 jours moo des ci élection yi wala 139.
40 wala 39 moo des ci élection yi. Tout dépend ci weer yi, xamu bu ci nekk 31 wala 30, mais en tout cas daal ça tourne autour de 140 wala 139 jours moo ci des.
Ak ñi naan est-ce que élection dina am.
Dara xeeñugul ak ñi naan ex waaw, parce que ñooñu dañu sukkandiku ci nombre de jours yooyu, dara xeeñugul. Léegi fii ak 140 jours, Sonko ñaata fan la defagul ci kaso bi? War nañu ko xool de lendemain tam xarit.
Waaw.
Yow ma Ashura.
Jusqu'à présent.
Ba léegi war nañu xool ñaata fan la ci def de. Daanaka lee mu dagg ko ci digg bi de. Li des ak li demagum. Léegi nag bu ñu fi nekkee dem ba li mu nekk gum ci kaso bi, jour yooyu ëpp jour yi des ci ñu egg ci élection yi, dinaa xool opposition bi ni ñuy doxee. Da nga leen di gis. Gis ci seen kanam gàcce. Da nga leen di xool gis ci seen kanam doyadi. Da ngay toog ñoom gis ni dañu tuuti. Parce que lépp da nga leen ko junjoon au début. Dama daan wax ay nit ni leen da ngeen am bàkkaar. Dama daan wax ay nit leen amoo leen détermination. Dama doon wax ay nit ni leen ci parmi vous y a des traîtres. Dama doon wax, dama doon wax, dama doon wax, ça fait juste un an et demi. Li ñu di wax lépp gis nañu ko. Tey ku nekk ngi xiiral ak di xandal pour fësal sa candidature ci élection présidentielle yi ñu bëri jàppe ay caaxaan, ba tax golo gu jóg ni candidat la. Ñoom fi ne loolu dong lañ teg bët. Loolu bokkul ak dynamique bi ñu jaayoon Sénégalais yi ni dañuy am résistance pour jàkkaarloog Macky Sall, pour séddoog moom Assemblée nationale, séddoog moom collectivité locale yi, pour équitable yëf yi, doxalin bi ci gox yi ak assemblée nekk ci lu équitable. Ana li ñu waxoon opposition bu Sénégal? Du woon Ousmane Sonko dong de, du woon PUR kese de. Y avait d'autres partis yoo xam ne dañu leen waxoon ni leen bu leen gis mukk seen bopp ci géew bi fii ak Ousmane Sonko li tegu ci kawam teggeekuwul, fii ak Khalifa Sall li tegu ci kawam teggeekuwul, fii ak Karim Wade li tegu ci kawam teggeekuwul. Budul woon Ousmane Sonko, campagne yu PDS ak bu Khalifa Sall du neex ci élection législative yi. Budul woon Ousmane Sonko, Khalifa Sall ak PDS bi ñuy créer seen intercoalition bi ma musta gëm, budul woon moom seen campagne du neex. Xanaa kon tey histoire jox na ma raison. Tey ci ñoom intercoalition bi kan moo mën a fanaan biti ndax Ousmane Sonko? Kenn. Man bu ma nekkoon place su Khalifa Sall damay gedd grâce bi ñu may gracier ndax Ousmane Sonko. Tey bu ma nekkoon PDS damay gedd grâce bi ñu may gracier pour Ousmane Sonko. Xam nga la moo tax ba kenn ñemewul génn ci législative yi, moom doo nga génnoon. Te kat ndeysaan ak xel mu dal meeg texit gi ak ngor gi nekk ci moom, ndeysaan listam jàllul. Non, Sonko listam jàllul.
Mu wër campagne ba baat bi dee.
Wër campagne bi bëgg a dee, fu mu jaar Aminata Touré jaar fa xëpp ko suuf ni ko du fi. Sonko sonn campagne bay bëgg a dee, ñu dugal liste yi, gars yi ne ko du fi. Jaxase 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 ba liste nationale bu coalition, bon, liste nation majoritaire nationale bu coalition Yewwi Askan Wi, ñu ni dafa forclos. Ma ni leen wallahi duma ko fàtte. Jour boobu man ak Siré Sy ñoo jàkkaarloo ci plateau Sen TV matinal. À ma gauche Mamadou Fofana, Siré Sy taxaw ne, Yacine taxaw di présenter journal, Mambay taxaw ne di def ay revue des titres. Ma ni leen waxuñu dëgg, sale tour la.
Intercoalition.
Intercoalition déedéet. Bi ñu nee liste bi dafa forclos laa ni du dëgg, du dëgg. Am na lu ci am lu ñu waxul, du dëgg. Baye Moussa, coalition bu toll ni Yewwi Askan Wi lëkkaatloo ak Wallu, ñu defar ñaari liste majoritaire ci élection yu sérieux yu mel ni législative, candidat bu mel ni Ousmane Sonko jiite ko, Aïda Mbodj nekk ci biir, Khalifa Sall nekk ci biir, Déthié Fall nekk ci biir, ponkal yooyu yëpp nekk ci biir, Cheikh Tidiane yu nekk ci biir. Ñu ne liste boobu dafa forclos. D'un moment à l'autre ñu tabax ko ay guddi yu bëri, liggéey ko ba ficelé ko ba lépp teg, ñu cacheté ko, jox ko mandataire ni ko yóbbul DGE. Bàyyi Moussa, diggante ngunook wàllu waa bu ñu fa pàddee ginaar kër ga daa am gan.
Am na solo.
Diggante ngunu.
Ngunook wàllu, xam nga wàllu mooy fi ginaar yi di fore dugub bu ñu xëyee. Dañuy jóge ci ngunu jubal xocc fa ñuy walee.
Bu ñu fa pàddee ginaar yi, kër ga daa am gan.
Gu fa rax.
Gan gu tax ñu rey ginaar gi, wala ku bokkul ca kër ga sàkkal ginaar gi pexe, ganu njàppaan. Diggante ngunoo ko wallu, bu ñu fa pàddee ginaar, kër ga am na gan.
Géew bi.
Njàppaan baa gan gu tax ñu rey ginaar gi.
Géew bi njàppaan da cee rax.
Njàppaan da cee rax. Diggante fi ñu monté liste yi ak fu ñu koy dugal, li ko mën a saboote du woon Khalifa Sall, du woon ay Mbodj. Ousmane Sonko moo doon déranger. Booba laa leen ni woon du dëgg, mais malheureusement ba ma koy wax booba du dëgg, opposition sénégalaise bii ñoo doon saaga, opposition bii ñoo doon saaga. Ci laa leen doon junñe naan leen man bu ma defarul Yewwi du ma ko yàqal, parce que njaboot laa ci biir Yewwi, donte du ma politique nag, parce que PUR ci kii la bokk, ci Yewwi la bokk. Bu ma bokkul PUR itam nekk njaboot Moustarchid, kon du ma leen yàqal, kon du ma leen yàqal. Mais dama doon veiller de telle sorte que am naa courage dénoncer les traîtres yi nekk ci biir. Te histoire joxuma raison.
Ah, ok.
Ñi bokkoon Yewwi Askan Wi ak Wallu, ku ñimee dem campagne ci élection présidentielle bàyyi Ousmane Sonko ci kaso bi. Foofu lañ jëm nag.
Xel nangu ko de.
Foofu lañ jëm nag.
Ah, maa ngi dégg ci Xalifa de li discours yi muy tenir, hélas, nee na maam lépp lu jëm ci wàllu assise nationale yi fi amoon moom dana ko jël moom taxaw ci bu faloo liggéey ci Sénégal.
Ku wax loolu?
Xalifa.
Kon mu ngi yaakaar a falu moom.
Ah, loolu da yaakaar ak ñooñam de ci nemmeek maanaam mottali yéene sax bi muy def wër.
Sénégal fii pour nga jiite ko, courage la laaj, courage la laaj.